Ayca am internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef. Comme niñ koy defee rek saa su nekk, bu ma déggee bu doy waar baa ñu jox ma bu doy waar rek, ma daal di ko yéen di teg ko ci taabal ji. Mbokk internet yi, xale bu jigéen bi nee na en fait dafa amoon benn copain di génn ak moom. Nee na am nañ différence d'âge, maanaam copain bi xaw na koo mag tuuti. Nee na nag ñu nekk di génn, moom nag mësu koo présenté famille wam. Te nee na génn nañ ay at, mësu koo ne sama papa ngi ni, mësu koo ne sama yaay ngi ni. Te waa ji tamit il n'a jamais cherché à savoir famille wam. Nee na ñuy dem di dem, mujj gi moom si jëmam moo doon teg pression waa ji, naan ko nag dama bëgg nga ñëw nga xamante ak sama famille, dama bëgg nga ñëw nga xamante ak sama famille et tout. Nee na mu di ko ci teg pression, di ko ci teg pression, ba waa ji benn jour ñëw ne ko d'accord, dinaa dem ma xamante sa papa ak sa yaay. Nee na bi ko waa ji waxee lool, mu kontaan du bëgg a dee. Mu ñëw ne papaam ak yaayam dafa am ku ma leen bëgg a indil pour présenter leen ko. Nee na parents yi ne ko d'accord, y a pas de souci, parce que nag nee na boobu toll na ci sëy, te nag bu gisee ku ko bëgg ko responsable, waroon naa war a mën a dem sëy. Nee na mu jël waa ji indi ko ci kër gi. Mais xam nga dafa am loo xamante ne si ñu ngi koy woowee première impression, maanaam nit ki dafay ñëw des fois sa kër wala nga dem këram rek, nga xool ko rek, nga am lu bari loo jàngat ci moom en fait. Nee na papa ji loolu la def. Nee na papa ji bi waa ji ñëwee nuyoo, toog, jàpp ñàmburam ak yooyu noonu rek, nee na en fait bi mu demee daf ni xale bu jigéen bi, nee na rafetal na nag ba waa ji dem, mais daal bi mu demee daf ni xale bu jigéen wax fa dëgg neex Yàlla, kii dafa xaw a tey sama xel, sama sañoon doo dugg ci sëy bi. Nee na mu ni papa ji man nag kii laa bëgg, te man ak moom yàgg nañ, bien que présenté wu ma leen ko woon, mais nag man ak moom def nañ temps bu yàgg yàgg, te su ma sañoon moom lay sëyal. Nee na papa ji ne ko doo sëy ak kii de fekk maa ngi dund, parce que kii dafa tey sama xel, te nee naa la sama intuition du ma nax mukk, bul dugg ci lii, boo ci duggee di nga ko réccu. Mu ne papa ji wax dëgg neex Yàlla daal kii laa bëgg. Nee na des mois et des mois mu ñuy traîner ci wax jooju noonu seen biir kër en fait, di ko taan en fait. Nee na à chaque fois bu tegee sujet bi ci taabal ji, papaam ne moom dalul xelam, te yaa ji en fait lim koy conseil mooy nga dégg sa ndigalu papa boo ci bëggee jëlee lu la neex. Nee na waa ji nag moom jot na koo expliquer ne ko nag waaw sam papa daal nee na joxoo ko impression wag yooyu noonu. Nee na moom noonu la ko waxee. Bi mu ko waxee loolu nag, waa ji mer ne ko nag ah kon yow sa papa man lay xeeb, waa sa papa nee na man la lii. Mu ne ko non, affaire bi du question de xeebeel en fait, du question de xeebeel, problème bi nee na waaw moom daal dafa xelam moo dalul. Mu ne ko ah. Nee na waa ji nag ne ko soo ma joxee sa bopp, su ma la ëmbalee, sa papa dina nangu, dinañu marié. Nee na moom ci xelam mu gàtt mu dem def li ko waa ji wax. En fait man dama jàpp ne que juste waa ji dafa bëggoon a venger wu, mu ni xaaral ma jaare ko fii ëmbal ko wàcc ko fi, man loolu laa jàpp. Moom nag nee na comme dañoo tënkonte ci ay kàddu, soo ma ëmbalee ba pare di nga ma takk. Nee na moom amu ci pression, mu dem jox boppam waa ji, asaaloo fa boppam. Nee na mu jële si ëmb. Nee na bi mu ci wannee lor, mu ñëw wax ko papam ak yaayam. Nee na papa ji meram mer bay futtu. Nee na papa ji keroog tuuti mu crise, ne ko nag kër gi da nga koy génn. Nee na yaayam mere ko ay fan du wax ak moom. Nee na papa ji li tax génne wu ci da cee seet Yàlla ko mbokk xam ne tey ji bu génne neen day taxawaalu ci, moo tax mu bàyyi ko fi. Nee na moom ak waa ji ñu continuer, mais waa ji fi mu ne nii da koo ëmbal ba pare bañ ko. Nee na moom en fait waa ji ndekki trompeur la. Li ko ci jublu woon, lim jublu woon ci yëf yi mooy venger wu, jéem a xool naka lay def pour fayu, comme que genre yi nee nañu mbirim kii lañ koy wax, je sais pas, règlement de compte. Waaw, mën nañ ko tuddee règlement de compte, parce que dañ naan waaw daf ma humilier, daf ma xeeb fële, alors que peut-être mënoon na bañ a nekk sax ci cadre dafa am xaalis wala amul xaalis moo tax papa ji bañ, mais juste moom daf ni ko kii daal dalu sama xel, kii teey na sama xel. Moom loolu la ko papa ji wax. Moom nag mu def loolu ba pare nag nee na yaayu waa ji soutenir waa ji ci la fekk ne ko dëgëral fi nga dëgër nga ni ëmbaloo ko, parce que ñoom bëgguñu la, bul mës a reconnaître xale bi. Nee na benn cousine waa ji moo dégg loolu, expliqué ko ne ko dégg naa sama bàjjan naan diw bu mu mës a nangu xale bi, naam moo ko jur, bu mu ko mës a nangu parce que ñoom seen kër yow dañ koo xeeb. Nee na nag affaire bi métti ko, mu nekk di dund gumaay bu méttee métti, des ak biiram boo xamante ne si fi mu ne doom bi bu juddoo du xam lu mu koy wax. Papaam ak yaayam ñëpp mere ko, fu mu ne mu ni tuuti nag daal di toog. Sama gaay, yéen nu ngeen xalaat ci bile kawteef? Parce que waa ji ñëw na ci kër, mais kilifa loolu mooy rôlam. Nga ñëw mu ni la na ko am fu leer nag fu mu ko teg. Ba mu ñëwee mu ne ko man daal waa ji dafa tey sama xel. Amaana nit ñu naan mag dina taxaw ci suuf di seen loo xamante ne si xale nga yëg ci kaw garab te gisu ko.
Man jàpp naa ni que peut-être bien-être am la ko bëggee, parce que waxu ko waxu waaso, nee na waxu ko waxu xaalis, waxu ko waxu ethnie, ni religion, ni dara. Daf ni ko rek kii jëmmam dalul sama xel. Maanaam boo ci duggee tey ji, genre trompeur yooyu la, mën na la indil yeneen xeeti musiba yoo xamante ne si doo xam foo koy waxi jéem. Nee na nag moom ci xelam mu gàtt, moom sax nangu na ne nag mu gàtt xel. Ci la dem nag, waa ji ne ko man daal soo ma joxee sa bopp tey jii, su ma la ëmbaloon kon tey jii dina nangu ñu sëy. Nee na mu dem jox ko boppam ba mu ëmbal ko, waa ji pare bañ lànk ba tëdd ci suuf. Nee na su koy woo du ko faale. Nee na daal xam nga excuse lan la ko waa ji jox, naan ko man daal sa papa bëgguma la, du ma bëgg doomam. Nee na moom loolu la ko waa ji nekk di dëkkee ci ay noppam, naan ko waaw sa papa bëgguma, voilà, du ma fi nekk di bëgg doomam wala may sonn ci yow, demal nga toog daal nga waxtaan ak sa papa ba xelam ñëwaat, bu dee bëgg na ma waaw, dugg na fii génn na fii. Nee na papa ji nag instant yi mere na ko ba fa mere yam, parce que nag yow tamit ñu tere la nga bàyyi nga bañ, nga ne nag da ngay asaaloo sa bopp. Papa ji aussi tamit man benn instant nee naa xale bi bi mu dëgëree bopp mënoon nañ koo bàyyi mu dem mu sëyi. Buy dem nag ñu yab ko ne ko nag yaa bëggoon ba muy neex safkaane paccal li ngom lu ci rax bul ñëwaat fii nii nga ne c'est que wala nga ne c'est-à-dire demal nga sëyi, te boo sëy ji nag na nga fa toog, luñ la fa mënti di def na nga ko muñ. Te gis nga dafa am lu am ba des, gis nga góor ñi buñ xamee ni que amoo wéeruwaay, maanaam sëy boo xamante ne si yow leer na leen ni que sa ay parents d'accord ci, duñ la soutenir, buñ xamee ni que amoo soutien, boo ñëwee ca kër ga duñ la respecté. Lu leen neex la ñuy def, parce que dañ naan su ma ko fasee wala moom it su tasee sëyam bi du am fu mu dem, fii moo ko arrangé, kon fii la toog. Ñu baree bari ñu ngi dund lool ci biir néegu sëy yi, parce que lan? Parce que amuñu fu ñu dem, parce que lan? Bañ cay dugg dañ leen koo waxoon, ñu tere leen, tere leen, tere leen, ñu të. Am na ci ndeysaan ku ma mës a nettali histoire am, dama ci jooy. Mun ma bi may dugg ci sëy bi maa ngi jàng, ma nekk une brillante élève, ma mënoon jàng astu. Ma ne ko xam, mu ni ma sama ndijaay moo bañoon sëy bi, sama yaay bañ sëy bi, ma ni leen man waa ji laa bëgg, damay sëy ak moom. Boobu waa ji nee na mu ngi nekk Europe di ma xëpp xaalis, ma nekk sama digg ndaw, mel na ma war a mel, ku ne bëgg ma. Nee na man leen waa ji laa bëgg, parce que lan? Parce que jàpp naa ni su ma takkoon tey ji daf may yóbbu foofu noonu. Ndeke moom ni ay parents am bañee woon sëy bi, noonu la yaayu ku góor ki bañee sëy bi. Bi mu ci duggee tolof tolof yu dul jeex ndeysaan la nekkee woon. Nee na ma sëy bi dugg naa ci, aw ma ci bànneex, aw ma ci jàmm yaram, sama jàng yàqu na. Bi mu ciy dugg nee na surveillant yi sax dañoo bañoon, nee na ma forcé dugg. Nee na bi may dugg ci sëy bi xale bu ndaw laa. Nee na boo ma gisee léegi man maa ngi mel ni ku màgget, parce que nekkuma ci jàmm, sama xel dalul, accouchement rapproché, sama jëkkër ne bu ma def planning, sama jëkkër non seulement yóbbuwuma, sama jëkkër violence, sama goro sonal ma. Parce que lan? Parce que xam nañ ni que tamit su ma génnee aw ma fu ma jëm, ruus naa dellu ca kër ga, parce que sama ay ndijaay dañoo wax ma ni leen ëntëm, sama yaay wax ma ni ko ëntëm, ne ko rek damay sëy. Nee na nag kilifa dafa baax ci doomi aadama, parce que kilifa tey ji man nee na jàpp na ni que moom ko de mun ma jàpp naa ne que man tey ji sama yaay wala samay ndijaay wala kenn du ma soxori. Am na ci ñu soxor nag dëgg laay ndijaay yooyu, mais mu ni ma sa ndey bi la sukk jur nàcc sa kaw, mu ni ma munu laa soxori. Mu ni ma lum la wax rek jàppal ni que à 60% am na tey ji ay raisons yu valable yu tax mu wax la ko. Bu la teree bàyyil, parce que dafa sonn ci yow. Waaye ñu tere la ngay foncer. Man de à chaque fois dama daan am ay discussion yooyu naan leen man de jàpp naa ne que waajur bu d'accord ci sëy rek bàyyil, parce que barke bi daf ci baax, ah barke bi daf ci am solo. Bu dee nag li nga xamante ne si moo tax mu bañ a d'accord am na ci lu mu tegu. Waxuma nag ay waxu waaso, waxuma nag ay waxu xaalis, waxuma ay waxu dara. Mais nag tey jii nga ñëw di waxtaan ak sa yaay mun la d'accorduma ci sëy ak yow sa ndey ni mu sonnee ci yow, mais man je pense que ni war nga bàyyi, parce que tey jii boo xeexee rek lu ci ëpp nag laa wax, waxuma ñëpp de, mais lu ci ëpp te ñi ci biir ñi ci dund expérience nañ ma ko bindal ci commentaire, ñu si ëpp duñ ci am sëy bu leen neex, duñ ci am lu leen neex, parce que xam nga la ku góor ki dafay naagu, da koy leer ba leer yàlla ni tey jii nii su ma jëlee kii yóbbu ko sama biir kër gale, ça y est, c'est fini jullit tubaab. Lu ma ko mënti di def dafay toog parce que dina rusa dellu ginnaaw. Man kay jàpp naa ni nit boo koy jël ay waajuram bañ, yow yaa war a sàmmante ak sa kaddu, sàmmante ak sa bopp ba jël ko jigéen ki respecté ko, teg ko place ba tey jii nii ay waajuram ñooñ tourné ruus toppaat di baalu nan la ah ndeke de yow mii de tee nga suñu doom normal, ñoo xamul woon. Waaye à chaque fois dañuy jox raison ñi nga xamante ne si ñooy parents yi, parce que lan? Parce que dañu gàtt xel góor ñi.
Parce que lan? Dañu gàtt xel. Souffrance bu dul jeex, jigéen ñi ñu ngi ko dëkkee ci kër yëpp, mënuñoo bouger, mënuñoo pousse, mënuñoo paas. Ndeysaan, am na ci aussi koo xamante ne si aussi dama fekkee muy dund histoire am, kooku dama koo fekkee muy dund histoire am. Moom it parent mi dañoo bañoon sëy bi, ah, dañoo bañoon sëy bi, ne ko mën nga am ku gën kii, mu ni moom kooku noonu la bëgg. Ndeysaan, kooku trompé ko, maanaam ëmbal ko moom tamit, mu am ci doom. Papa ji ne ko nag dinaa la ko may, mais bis bu ma la ko mayee tey ji nga génn sama kër, fii nga fi gëj a dugg ci ilaa abadan, dootoo fi dugg. Mu def kaf, papa ji def dëgg, ñu maye ko mu dem sëyi ca kër famille waaja. Moom tamit mu daj fa lu mitti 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 mitti. Ndeysaan, première fois bi mu yanoo ay bagaasam di ñibbi, dafa dem ci guddi gi la ko papaam yabaat ci oto, ne ko dellul, ne ko laaj naa la ba sonn, tere naa la ba sonn, ku ne mën na ma seede que ni tere naa la, nga ni danga ciy dugg, ba nga cay dugg it la ma la waxoon mu ngi fii tege ci kanamu sa ay mbokku jëkkër laa la ko waxoon. Mu dellu ndeysaan, bi mu delloo noonu la demee toog ca sëy ba, ñu sonolat ko, sonolat ko, sonolat ko, sonolat ko. Ndeysaan, deuxième fois bi mu yanoon ay ndabam di ñibbi, yaaja da doon jooy. Mu ñëwaat, papa ji yabaat ci oto, ne ko dellul, ne ko te bu fi ñettee ay dóor moo lay jëlee ci kër gi. Ndeysaan, mu nekk lu métti en fait. Jamono ji mu ngi toog di souffrir, mais nag dafa mujj sax nag amee goitre. Parce que lan? Parce que souffrance yu métti yi nga xamante ne si mu ngi koy dajale ci biir kër gi te amul fu mu ko jooyee, te ndeyam sañ ta wax, kenn sañ ta wax, parce que papaam mooy kilifa kër ga. Moo tax nag kilifa bu la ciy tëkku nan la ba ma lay may waxoon naa la, nañu ko moytu bu baax a baax. Nañ ñaan barke, ñaan bénédiction rek te dem. Xam nga lu tax? Sëyu léegi yi moo tax. Sëyu léegi yi fi mu ne nii dafa doy waar daal. Xam nga rek ay sëyu xale yoo xamante ne si nee nañu dañu émancipé, góor di xalaatee ni, jigéen di xalaatee ni, muñalanteetuñu. Moo tax kon tey jii nii boo demee bay dugg ci sëy, na fekk nga la waay sa ay waajur nangu nañ ko, nga am soutien. Gis nga soutien boo ko amee ci biir sëy, day tax ku góor ki daf lay weg, day tax ku góor ki daf lay respecté, day tax yow tey jii ku góor ki dina ni ah, kii de moom su ma ko génnee am na fu mu dugg, kii de su ma ko toroxalee ay mbokkam dinañ ko jël récupérer. Kon de ce fait dina la respecté, dina la teg place. Mais nga nekk ci sëy boo xamante ne si ku góor ki bal la lay jàppee, lu ko neex mu def la, lu ko neex mu wax la, parce que lan? Xam na ni amoo wéeruwaay. Liñ naan nag ko amul wéeruwaay ku ne da nga yomba ba mëx. Mbokk internet yi, lu ngeen ci xalaat rek bind leen ma ko ci commentaire yi ci wàllu expérience bu nga xamante ne si am ngeen ko ci li may wax ne. Mais it xale bu jigéen bi ndeysaan def na erreur, joxe na boppam, ëmb na ci. Lu ngeen koy digal, lu ngeen koy conseiller? Waa ji nag fi mu toll nii nga ko daal sa papa bëgguma, moom raxasu na ci mbir yi ba set, amaana sawaratu ci. Man nag fi mu toll nii li ma ci xalaat mooy papa ji jéem a accepter rek, ñu xool sëy bi nu ñu koy defee. Papa ji laa xalaat rek mu jéem a wàccee boppam, ñu xool sëy bi nuñ koy amee, parce que nag deret ji jaxasoo na ba pare, amaana day gën a ñaaw rek. Kon na ko bàyyi mu sëy, lum ci góob mu gar ko, parce que nag moo daal di bëggoon, n'est-ce pas? Yéen nag bu ngeen ci amee beneen xalaat bu gën a sen, xalaat bu gën a rafet, bind leen ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Aïcha, maa ngi leen di ziar bu baax a baax mbokk internet yi, ku ci mel ni Khady Ndiaye, ziar naa ko bu baax a baax. Aminata Sy, xaritu Kana, maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup. Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mamadou Ouriba moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ndeye Fatou Faye ziar naa ko bu baax a baax, séeréer bu rafet. Yeli Fall sama xarit, Ndeye Ami Bousso, Ibrahima Dia moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Karim Touré moom ci kër gi la bokk, kër Baasi nit xaritu Kana la, ziar naa ko bu baax a baax. L'étranger moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Diop Mamadou ziar naa ko bu wér a wér. Aminata Sy wax naa ko, Sophie Diatta, Ndeye Ami Bousso, Diarra Fall moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maa xippil ziar naa ko bu wér a wér. Alassane Diop maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Leena Thiaw, Aliou Gaye Gaye Mulu moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak kii di Ousmane Diallo moom it ci kër gi la bokk, macha allah, ziar naa ko bu baax a baax. Di ziar tamit Kana Satu ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi, di ziar bu baax a baax le DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje ba suba incha allah rabi ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha allah rabi.